Ay ca, arbitre baa ngi waaj a siffler deuxième combat de la soirée, dimanche 5 juin. Gibson Production woo ñu fi.
Yàggatul léegi arbitre bi sifflé.
Ci diggante Thiatou Fass ak Am Géant. Thiatou Fass ak Am Géant. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, li làmb nangu ak li làmb bañ.
Thiatou Fass, Am Géant.
Thiatou Fass ak Am Géant ngi noonu, deuxième combat bi, dimanche 5 juin.
Deuxième combat bi.
Tey Gibson Production woo ñu fii.
Mooy nekk deuxième vainqueur de la soirée, sama gars yi.
Arbitre bi sifflé na. Am Géant, Thiatou Fass. Thiatou Fass a ngi jat. Thiatou Fass a ngi jat. Thiatou Fass a ngi jat. Am Géant, arbitre bi sifflé na. Thiatou Fass dimbali suuf. Thiatou Fass ak Am Géant, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ci diggante Am Géant ak Thiatou Fass. Thiatou Fass moo ngem moo ngemb lu xonq li. Waaye nee naa leen grand combat bi mi ngi war a dox ci diggante Xeeru Ngor ak Paul bu Daaru. Waaye Karbala dina fi daje ki nga xamante ne mooy Boy Waalo. Am Géant ak Thiatou Fass. Am Géant ak Thiatou Fass, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Thiatou Fass cokkaas na. Thiatou Fass cokkaas na. Am Géant ak Thiatou Fass. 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 Eh, door fayu, jël na ko. Daje nañu ñoom ñaar. Ñaari mbër yu daje nañu, ku ci nekk ngi wut ngemb. Thiatou Fass ngi door ci suuf. Rëpp na, rëpp na, rëpp na, mën na, jóg na, ña nga ca suuf. Lan mooy xew? Oh, jël am na, jël am na, jël am na, jël am na, jël am na. Oh, jël am na. Am Géant daan na ko. Am Géant daan na ko. Am Géant daan na ko. Oh, Am Géant daan na ko. Am Géant daan na ko. Am Géant daan na ko. Oho, Am Géant ngi noonu. Ndeysaan, Am Géant daan na Thiatou Fass. Mu ngi noonu. Am Géant daan na Thiatou Fass. Fan la jëm noonu? Fan la jëm? Mi ngi ne. Oho.
Laaj inaare laaj xool bakkan mi ñam dund lay ñam dee. Moom da doon dund, tey dafa dee. Moo tax man la inaa la laaj ko inaa li koy laaj xoon.
Ñëwal si, ñëwal si.
Inaa lu laaj ko inaa li koy laaj ko xoon.
Dañ gis ne combat bi yaa ngi
sàcc jàng arab wàcce kaamil mille fois.
Ah.
Waaw.
Am nga fële nooy na.
Inaa laaj ko inaa li koy laaj xoon. Boo yee dof dof na ñëw ñu bëre.
Wax ñu noo bëree, ñëwal si combat.
Balaa Njaago du dërëm. Na ñëw ñu bëre Siteu bu Ngor, mais du dërëm. Thiatou Rebeuss na ñëw ñu bëre.
Combat la.
Wala Franc 2 na ñëw ñu bëre, mais nañu waxoon de vérité. Papa Siteu na ñëw ñu bëre.
Combat.
Bi mooy sama troisième combat.
Waaye nee na moom
Victoire.
Deux victoires, benn défaite.
Nee na trois appuis la def, waxal ci loolu. Nee na trois appuis la def.
Bëñam moo laal suuf, bëñam. Maa ngi koy gis, bëñam moo laal suuf, mu naan trois appuis. Bëñ bi moo laal, après ngeen xoolaat combat bi, bëñam moo laal suuf.
Ñu gis la nga koy woowaat naan ko ñëwal ñu bëre.
Parce que 1000 combat fu may ngemboo la. Ginnaaw Yàlla ak ñii ak Abdou Ndour, kii ak Abdou Ndour, Khalifa ak Abdou Ndour, dañuy sonn si man te dëgg joxuma leen dërëm. Kii sama nawle mbër la. Bu ko neexoon du ko ci fekk. Mais kii aw ma fayam. Lépp lu mu yéene boppam yéene na ma ko. Barki Seydina Mohamed. Yàlla ko Yàlla fay xolam kii. Li nga ko gore, Yàlla ko fa Yàlla fay xolam. Abdou Ndour, mention spéciale. Aliou Diagne bari ñu wax mention la.
Spécial noonu la.
Ah, man ma ni spécial la.
Ah,
waaw, gars yi laa leen bàyyi kon ma xool si ba dee. Jaajëf waay.